Dimanche la yëngatu woon. Macha Allah, mi ngi noonu.
Léegi yow la kan? Ah, Fatoumata. Nee na moom la Fatoumata. Yow Fatoumata, lan mooy sa problème, Fatoumata?
Jinne bi nga génne woon keroog moom fi andi woon.
Jinne bi ma génnoon keroog moo la indi woon fii, moo la indi woon ci xale bi. Kañ la la indi woon ci xale bi? Yàgg na. Depuis kañ? Kon yàgg nga ak xale bi. Nee na jinne dëmm bi moo ko indi woon ci xale bi.
Daf ko bëggoon a rey.
Dafa bëggoon rey xale bi.
Waaye comme papaam jinne boobu nga génne woon.
Waaw.
Daa am xam-xam te da doon aar xale bi. Moom day listixaar lu ñu bëggoon def xale bi da koy xam. Comme man damay def magie noire, ci la ma wax ma ñëw si moom.
Yow da ngay def magie noire?
Comme ça ma xeexale ko, waaw.
Yow lan ak lan ngay def?
Magie noire.
Comme lan nag, comme lan ci magie noire?
Affaire fétiche.
Affaire fétiche. Aha, lan mooy fétiche? Pour ñuy seetaan, dañuy dégg ay fétiche fétiche. Ñun nag xam nañ fétiche mooy lan, waaye pour jinne bi leeral, nee na day def magie noire, day def fétiche. Mbokk yi, kon nag gis ngeen ko, kii génne nañ ci moom 12 jinne ak benn dëmm defe naa. Léegi nag ñu xoolaat, mooy professeur, macha Allah, dafa bari nag ay jinne. Jinne bi nag nee na yàgg na ko topp. Nee na jinne bi ma génne woon keroog, nee na moom moo ko boole woon ak moom. Léegi nag ñu daal di laaj ko, mu nee na day def ay magie noire, fétiche. Lan mooy magie noire, lan mooy fétiche, pour ñuy seetaan? Parce que da ngay gis ñu bari dañuy toog naan ay fétiche fétiche, fekk xamuñu lan mooy fétiche.
Par exemple ñu fay la nit nga may ko xaalis.
Ñu fay la.
Kenn mën na laa fay nit, kenn ci mboqam yi par exemple, nga may ko xaalis.
Ah, dégg ngeen, loolu mooy fétiche, mooy magie noire, mooy dégg ngeen lu mu wax. Waaw kay, kon nag xam nga loolu am na, bëri na ñi nga xamante ne ay milliardaires yi, am na milliardaires yi bëri ngay gis dañuy joxe seeni doom, joxe seeni jabar, wala joxe seeni xarit, wala seeni rakk, wala seeni yaay, wala seeni mbokk. Loolu am na. Boo xoolee yenn patron yi, wala boo duggee seen biir kër, di nga gis ñu am doom bu doy waar comme genre yooyu la. Waxuma ñëpp nag, waaye dafay am, loolu dafa bari. Bari na Sénégal fii, am na dëkk ñag yi, am na Guinée, am na Mali, am na Burkina, am na Bénin, Togo, ndax ñun yàgg nañ génn, xam nañ jinne bi la ñuy neexalee loolu, su ko defee mu jox leen alal. Loolu am na parce que jinne yi yooyu, jinne ay jinne yéefar la ñuy doon. Léegi moom nañu wax ci loolu, mu tojal ñu ci loolu tuuti pour ñuy seetaan, parce que nag ñi ñaa ngi seetaan TMS TV, am confiance ci TMS. TMS a ngi leen di serve, di leen jox li ñu bëgg, mooy télé bi nga xamante ne moo feeñal lépp lu nëbbu te làmboog njëriñ, mooy TMS TV. Kon nag macha Allah, jinne waxal, yow mus nañ la jox nit kenn nga joxe alal?
Waaw.
Ñaata personne lañ la mus a jox?
Ay liir.
Ay?
Liir.
Nee na ay liir. Ñaata personne? Ah?
Duma ko compter.
Nee na mënu ko compter. Nee na ay liir. Mbokk yi, jinne bii ku doy waar la. Nee na ay liir. Ndeysaan, dégg ngeen lool, jigéen la tamit. Nee na ay xale yu ndaw, mooy li ma doon wax fii léegi rek. Jinne bi day def magie noire. Xam nga ne nag magie noire ku koy def doo julli, doo woor. Féticheur, li ñuy wax féticheur, maanaam neex yàlla nakar yàlla, ñoom ñooy def yi ni mel yi bon yi, ñoom ñooy ànd ak jinne shaatin yi, ñoo naan bu neexee yàlla, bu nakaree yàlla. Waaye xam nga ne loolu ay fen la rek, day neex yàlla rek mu bàyyi leen ngeen di def, waaye bu neex bu nakaree yàlla dara du sotti. Waaye xam nga suñu borom day bàyyi seytaane iblis bàyyi la di la jay, nga yaakaar ne yaa ci ne, fekk na ne bu naqaree suñu borom doo ko def. Ndax nag suñu borom macha Allah mooy buur bu màgg bi. Waaye ñoom dañ lay wax neex yàlla nakar yàlla, ñoom dañ koy wax te ñoom duñu julli. Te en général fétiche yi, ku yor ay fétiche comme yii, doo julli, doo woor, doo joxe asaka, doo dem màkka, parce que Loolu baaxul, macha Allah. Waaye nag ñun lu ñuy def ute na ak fétiche. Ñun macha Allah dañuy tuubal jinne yi, dugal leen ci lislaam, macha Allah, di jaamu Yàlla. Loolu ute na, bokkul, macha Allah. Ñun Ah, ñun nag fu ñu dajeek ñii dañ leen di duma, duñ seen morom, parce que ñii setuñu.
Yàq waaye mënoo ko.
En général fu ñu dajeek ñoom dañ leen di yeew. Fu ma dajeek ay féticheur dama leen di yeew. Fu ma dajante ak jinne féticheur dama leen di yeew, ndax maa leen ëpp leer, ëpp leen baatin, ëpp leen maqaama, macha Allah. Te di ngeen gis loolu léegi ci maag jinne féticheur bi. Ah.
Sànq ba léegi sama bët yi di
Nga ne?
Nee na sànq ba léegi bëtam day mel.
Waaw, ñëw, parce que déjà dugg na ci kër gi. Li ma la wax, ñii fu ma wéetoog ñoom duma leen, parce que li ma Yàlla jox moo ëpp. Waaw, baatin bi, parce que fétiche du dara, fétiche du dara, du tus. Waaw, seytaane la. Fétiche mbirum seytaane la. Jalang yooyu noonu mbirum seytaane la. Yooyu ay, parce que yëfu seytaane la. Yooyu du dara, du gàtt. Boo ci duggee après da nga ciy am rëccu. Maanaam début bi day neex, après nga am ay musiba, parce que dinañ la laaj sa njaboot, après mujj bi yow la ñuy mujj laaj. Waaw kay, kon yooyu du dara. Ñu jaamu Yàlla. Mën nga am alal fekk na doo dem ci fétiche yi. Ku mel ni Thierno Moule Sow moom jinne yi set la yor, macha Allah. Mën na la, waaw, mën na la ñaanal nga am wërsëg te fekk ne doo duñ la laaj dara, doo joxe nit, doo joxe dara tous.
Waaye danga ko naan liggéeyal.
Ah.
Waaye danga ko naan liggéeyal.
Kan?
Ñooñu ngay may alal, liggéeyal nga leen di wax du.
Mu ne?
Ñi ngay may alal du danga leen di wax ñu liggéey.
Waaw.
Waaw, ñun soxlawul liggéey.
Comprendre.
Nee na ñi ngay may alal yow da nga leen di wax ñu liggéey.
Waaw. Waaw, dama leen di wax ñu liggéey, waaw, mais boobu Waaw, boobu moo baax nag, parce que xam nga, déglu ma, boobu moo baax.
Soxlawuñ liggéey.
Xam nga nit mun naa man mun nañ may nit alal fekk du liggéey. Loolu ñun mun nañ ko, ndax nag ñooñu ñi ëpp ñu xam-xam, ñoom féticheurs yi, jinne yi ëpp ñu xam-xam. Waaye xam nga loolu day ànd ak gudd fan ak wér, parce que bu nit ki ne bëreet alal bi ñëw baaxul. Mais bu nekkee ne ci biir liggéeyam muy liggéey ndànk-ndànk, affaire bi di ñëw ndànk-ndànk, muy gis mbir mi di yokku, loolu dina ànd ak wér, dina ànd ak gëm Yàlla. Mais bu affaire bi naan hupp fii day doy waar. Léegi ñu may ko mu wax foofu, c'est important pour ñuy seetaan. Waaw, nga ne man damay wax nit ki ne liggéey, waaye yéen doo leen wax nit ki liggéey. Waaw, nañu bàyyi mu développé foofu pour ñi seetaan, ma bañ ko dagg. Ah.
Day andi liñ ko laaj rek.
Léegi yéen naka ngeen di mayee nit alal? Lan la leen di jox nga wax?
Nit.
Nit.
Deretu nit.
Nan la leen joxee nit bi? Day yenu nit bi indi jox leen wala?
Déedéet, day tànn ki mu soxla.
Bu tànnee ki mu soxla comme nan? Xam nga pour ñi seetaan laay laajal. Ah waaw, comme naka?
Mun na nekk ci famille, mun na nekk xaritam.
Mun na nekk ci famille, mun na nekk xaritam.
Waaw.
Léegi bu ñëwee nan la koy joxee?
Danga koy wan rek, léegi moom mu tànn.
Mu tànn.
Waaw.
Léegi bu tànnee nag, après mu ne la jox naa la kii. Léegi bu la waxee jox naa la kii, après noonu naka ngay doxee?
Day dee.
Day dee. Nan lay deewee?
Mun na xeex ñu jam ko mu dee, mun na accidenté dee.
Aha, kan mooy def sababu yooyu?
Ñun.
Léegi mun na xeex ñu jam ko, mun na accidenté mu dee. Maanaam yéen yéenay def sababu yooyu. Léegi nag boo leen defee sababu yooyu, après yéen nan ngeen koy jëlee? Ci biir loolu ngeen koy jëlee, ci biir xeex bi wala ci biir accident bi ngeen koy récupérer wala? Ah.
Waaw.
Xam nga lii dafa mat ma laaj ko pour nit ñi, parce que question yi may laaj ñi pour doomu aadama yi la, ndax boo yàggee jinne yeeg dëmm yi da ngay xam lépp. Waaye pour ñi ñi seetaan yéen laay jox lii. Kon nag dee leen connecté di abonné, macha Allah, bu baax a baax, di connecté nag, di partager mbir yi, ndax lii dafa am solo. Lu mel ni doo leen ko dégg fenn, TMS TV rek ngeen koy déggee. Dee leen yokk di abonné bu baax, di partager mbir yi pour muy wër aduna bi di tas. Daanaka lii wër na aduna bi, ndax aduna bi yëpp ñoo ngi koy seetaan actuellement. Gis nga ñoo ngi koy traduire anglais, ñoo ngi koy traduire français. Gis nga macha Allah, Saliou moo yor traduction bi anglais ak français, moom ak doyen. Gis ngeen ñoom Ngone, ñoom Moustapha, gis ngeen sama gars yi, ñoom sécurité yi, ñoom Diop Moulay, Yatma, macha Allah, Konaté, Alseni, macha Allah, ñoom Mbaye, ñoom Pape, gars yi jàmbaar yi. Gis ngeen macha Allah liggéey bi, nit ñi ñoo ngi ciy jëriñu bu baax a baax, ndax TMS dafa nekk li nga xamante ne macha Allah lu yéeme la daal. Léegi ma bañ a dagg waxtaan bi, ma ñëwaat ci jinne bi mu gën ñu leeralal foofu.
Ndax foofu noonu fu mu wokk foofu mooy xasan, fu mu wokk foofu neex na lool pour nit ñi mën a xam. Léegi nag dañu bëgg nga leeralal ñu foofu bu baax a baax. Léegi après yéen naka ngeen di def ba nit ki dee? Suñu dañu koy da ngeen di fexe mu xeex wala mu accident. Kon yéen accident yi am yëpp genre yooyu la daal, yenn accident yi da ngeen koy provoquer daal comme mun a jël nit ki. Léegi bu nit ki xeexul nag, bu nit ki deful accident nag, nan ngeen koy mën a jëlee nu dul loolu accident?
Waxal, bu nit ki xeexul nu ngeen koy mën a jëlee?
Dee yu yéeme.
Dee bu yéeme.
Bu gaaw.
Nee na bu gaaw.
Yëg saa rek dee fii la toog.
Yëg saay rek.
Fii la kii woon.
Fii la toogoon.
Fii la nekkoon.
Loolu mooy kata bip, waaw, vip vap, noonu la de niñ la waxee dëgg la. Ñoom jinne shayatin yi noonu la ñuy reyee nit yi. Da ngay gis genre malaise wala nangam nangam yooyu, comme genre yooyu rek. Waaw, li ma doon wax sànq rek, genre malaise ak yooyu. Léegi après nit ki nan ngeen koy mayee alal?
Mooy maye nit ki alal.
Du yàgg dara.
Comme à peu près ñaata temps?
Am alal bu nekk ay weer.
Ah.
Bu la nekk ay weer dong.
Ay weer comme lan? Un mois wala 2 mois wala 3 mois wala?
Ça dépend rek.
Ah.
Parce que des fois am na ñoom dañuy xaw a bëgg a làqatu.
Dañuy bëgg.
Parce que boo tëbee tëb rek yor benn alal bi.
Waaw.
Ki fan la ko jëlee.
Ah, dëgg la, dëgg la. Léegi noo leen koy mayee? Tuuti tuuti wala am pagaay? Yéen alal boobu foo leen koy jëlee? Defe naa journaliste yi, man maa ngi laaj seen question yi de. Ah, am na solo de. Ah, macha Allah, waaw.
Fu ngeen di jëlee alal boobu?
Alal boobu foo leen koy jëlee? Dañ koy luxus. Neen dañ koy luxus, dañ koy ñengo. Maanaam ñengo bi fan lay jóge pour ma xam?
Banque lay jógee wala da ngeen koy sàcc wala la?
Waaw kay, c'est important.
Xaalis bi dafa am. Fu ngeen di jëlee xaalis?
Xaalis bi foo lay doon wala original wala? Ah.
Original lay nekk.
Original lay.
Euro wala dollar wala CFA wala pound?
Dépend ni mu ko bëggee.
Ah.
Ça dépend ni
Wala franc Guinée.
Du ngeen di dégg ku am kër di tere njabootam benn néeg naan bu leen ci dugg.
Dëgg, aha.
Parce que foofu la ñuy nekk.
Genre yooyu. Waa, nee na parce que da ngay gis patron yi, boss yi dañuy am kër, yor seen benn genre appartement bi nga xamante ne kenn du fa dem, seen néegu secret. Aha, comme genre yooyu la quoi, ñuy tere xale yi. Mbokk yi, jinne wax li yëpp TMS TV da leen di yombalal ngeen mën a xam mbir yi. Kon nag dee leen gën a abonné, dee leen gën a commentaire, dee leen gën a partager vidéo yi bu baax a baax, ndax nag lii njëriñ la. Di déglu yii da ngay yeewu, di déglu yii dana la dimbali ci àdduna bi, macha Allah, te doo fay dara, amul fay dara. Kon nag macha Allah, yokk leen abonné ak connecté, vraiment di aimer, di c'est important, di yokk commentaire yi aussi, macha Allah. Jinne, aha.
D'habitude.
Vas-y.
D'habitude si néeg yooyu la ñuy nekk. Boo soxlaa xaalis rek da ngay ñëw.
Soxlaa xaalis rek da ngay ñëw jël.
Waaw.
Xaalis mu yem ko.
Dégg ngeen loolu. Léegi moom bu la fayee benn yoon jeex na, wala da lay joxaat nit, wala fa la yem?
Benn yoon rek baax na.
Ah.
Mën na laa fay benn yoon rek.
Mën na la fay benn yoon kese. Dégg ngeen loolu. Mais loolu noonu, xam nga ne loolu baaxul, xam nga ne loolu noonu xaalis bu araam la, xam nga ne xaalis boobu da nga kaa joxe nit nga jox.
Xam nañ ko te di ko def, du xaalis bu leen ko jaral.
Ah.
Du ñoom ñu koy def, xaalis moo leen ko jaral. Xam nañ ko.
Léegi yow nit boobu ñu la jox loolu, lu mu lay jariñ? Nit boobu noonu, nit boobu ñu la jox, ah, day yokk sa pouvoir. Kon daal da ngeen weccoo la, rokk mi rokka la. Ah, mbaar jox ñu la kenn si mbokk xale yi?
Xale bi dong lañ ma waxoon ma lijjanti.
Ah.
Xale bi kese la ma waxoon ma lijjanti.
Ah, mbokk yi, dégg nga loolu. Kon nag mbokk yi, dégg ngeen jinne bi lu mu wax. Jalang.
Xale bi Xol bi daa rafet.
Jalang a ngi noonu.
Daa rafet, dafa rafet, xol bi dafa rafet.
Xaalis yooyu ngeen di joxe, am na ci xaalis boo xam ne dafay lew wala dara lew ci?
Nuñ weccoog nit nu muy lewe? Nuñ weccoog nit nu muy lewe?
Mu ne?
Nee na lu ñuy jox.
Wecc.
Non, pas, c'est-à-dire bu fekkee ne laaju leen nit, mais ngeen ñëw rek may nit ki xaalis, est-ce que xaalis bi mën na lew?
Ñun duñ maye gratuitement de.
Non, ñoom yéefar yi du ñu maye gratuitement. Ñoom yéefar yi, parce que xam nga ñoom yéefar lañu. Ñoom yéefar du ñu maye gratuitement, ñoom yéefar yi, parce que ñoom rokkumi rokka la. Parce que moom instant bi amul jëwriñ, amul kenn ku nekk kilifa, amul kilifa. Maanaam moom kii lay demee dooleem ak xelam ak intérêt am. Waaye bu demee ba tënku nag am kilifa, du demee noonu. Macha Allah, moom instant bi amul kilifa. Léegi yéen ak waaw, fu mu nekk ni yow, exemple fii nii ci Sénégal, est-ce que am na ñoo may alal fii wala? Waaw, loolu question bu am solo la. Est-ce que fii am na ñoo fi may alal? Am na ñoo fi may alal?
Ñu yëngu ci ban wàll?
Ci wàllu musique, ci politique, wala ci sëriñ si, wala foog nga wax junjal ñu ñu xam.
Bëri na, bëri na Sénégal. Bu leen gis nit am alal ngeen koy ñee de.
Waaw, pourtant wax naa ko fii, nee naa bul gis nit am alal nga ñee ko. Borom alal yi bëri bu leen di ñee. Yow mii reeree mbaxal ak dëxin ak cere, santal Yàlla bu baax a baax, parce que nag am na ñu bëri ñi nga xamante ne seen alal dafa lëndëm. Ñenn ñi du ñu ñeme dem Màkka, ñenn ñi du ñu saraxe aussi, parce que tamit defe naa yéen seen affaire yi day am ay sarta.
Ñuy seytaan di dem Màkka de, yaakaar.
Yéen seen affaire yi dafa am ay sart aussi wala? Parce que tamit alalu jalang, yenn jalang yi day am ay sart. Ah, yow seen alal yi dafa am sart wala amul sart?
Charte comme?
Maanaam ñenn ñi dañ la wax bul dem Màkka wala bul julli wala bul nangam wala.
Du ma julli.
Wala del njaaloo. Waaw, day am ay, am na seen yenn alal yi day am ay charte. Waaw, yenn alalu shayatin yi day am charte: bul julli wala par vendredi bul julli, wala boo jullee ñeenti waxtu rek bul julli juróom waxtu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Wallaay am na. Xam nga nag ñun dañoo génn ci àll bi, da ngay gis yu ne, da ngay gis lu ne, ngay gis ñi nga xamante ne noonu la ñuy def di am alal. Moo tax ñun dañu génn, dañoo génn di gis nit ñi, di gis lu ne, xam lu ne nag. Da ngay gis fii nii ñu bari dañuy génn fii dem ci yenn dëkk Afrique yi pour alal. Fii Afrique, sénégalais yi fii am na ñuy génn dem ci yenn dëkk africain yi pour ut alal. Ñun xam nañ ñuy bari. Te wala boo demee nga dégg ñu ne diw ñëwoon na fii wala nangam nangam. Ñun xam nañ nag, parce que man damaa yàgg génn nag ci àll yi, damaa raatale àll yëpp ñëw toog. Man nag damay raatale, damay dem Guinée raatale Guinée, dem Mali raatale Mali, dem Burkina raatale, dem man fu ne laay dem di raatale. Man bu may dem damay raatale dëkk bi yëpp. Waaw, man noonu laay doxee pour damaa yàgg a dox nag.
Aussi ci ban cadre? Ci ban
Ñan nga may fii alal?
Ñan nga fi jot a may alal?
Ban cadre? Ci wàllum musique wala football wala ci lan? Ci ban cadre? Le commerce.
Bëri na.
Bëri na, waaw, mais ci ñu benn cadre rek boo xam ne may
Bëri na. Loolu ci cadre yëpp la nekk fii Sénégal. Milieu boo dem am na ko alalam lewul.
Mu ne?
Milieu boo dem am na ko alalam lewul.
Dëgg la.
Alalam lewul.
Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen jinne baa ngi wax. Liñ koy laaj nag dafa am solo, ndax da ngay gis ku gaare kat katam bu tooy xep bu ko ñee. Waaw, da ngay gis ki nga xamante ne dafa gaare. Ñenn ñi sax dañuy joxe seen ngóora, seen kàttan, ñenn ñi joxe seen bët wala seen loxo wala joxe seen góom, seen tànk wala góom. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Ah, Laagal seen doom, loolu yëpp gis nañ ko fi.
Laagool seen doom.
Ñenn ñi dañuy yor ay soxna sax duñ leen mënal dara. Waaw, ngir joxe nañ seen ngóora. Bu ko defee dañuy nekk ak soxna si, ñeneen di ko amal doom.
Mu nekk ci kër gi, nit ñi duñu comprendre, jëkkër ji di ko defal lu ne. Loolu am na fii ñu bari sax ñi nga xamante ne day am benn mandaari bu nekk foofu rek di ànd ak soxna yi di njaaloo di njaaloo rek. Maanaam borom kër gi écran lay def rek, di nekk ak jabar yi, fekk ne ñoom du nekk ak ñoom. Loolu yëpp am na ci dëkk bi. Ah, day am ay mbandaar yi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak soxna yi rek, muy bu juree rek borom kër gi ngénte, te fekk borom kër gi du ci dara. Loolu yëpp gis nañ ko fii, ndax doomu aadama alal daf ko jaral lu ne, te alal du dara, alal du dara. Ndax nit ki mënoo dund 100 at bu jeex. Da ngay dégg nit ñi dañ naan man kat, ñenn ñi sax dañ koy wax, man su ma amoon alal ma dund lu neex sax ma dem sax après moo ma gënal mooy souffrance. Dañ koy wax, te loolu du dara, alal du dara. Na nga am sutura, am looy jaamu yàlla mooy lépp. Bu dee yaa ngi am sa dépense, am sa wér, am gudd fan, mooy lépp ngay jaamu suñu borom. Mais alal du dara, alal li du dara. Lépp lu yàlla bind sa jë ci kattan suñu borom, balaa ngay dee da nga koy am. Am na nag ñu yàlla bind wërsëg, ñoom dañuy am rek. Ñoom ñu bañ a def ñaan, ñu bañ a nangam, dañuy am rek. Am na ñu yàlla bind seen wërsëg, ñoom dañuy am rek, loolu yàlla la. Waaye nag am na ñi nga xam ah.
Xale bi wërsëg bi da kaa wër.
Nee na xale bi wërsëg bi da kaa wër.
Moo tax jinne yi bëgg ko.
Moo tax jinne yi bëgg ko.
Wërsëg baat.
Nee na wërsëg bi daf ko wër.
Wërsëg baat baat baat.
Wërsëg bi moo bari. Mais yéen ay wala kaana ngeen wërsëg bu baree.
Aha, ngeen ko koy yàqale, mu ngeen ko koy yàqale. Ngeen koy téye.
Ñoom ci 4 heures du matin.
Ngeen di téye wërsëg bi, da ngeen di naan deret bi wala yuur bi ngeen di naan wala lan? Lépp. Lépp ngeen di naan, maanaam deret bi ak yuur bi ak yooyu yëpp pour téye wërsëgam. Bu ko defee yéen ngeen yokk seen pouvoir, noonu lay demee.
Te daa am bopp tamit.
Wante.
Te dafa am bopp tamit moo tax.
Maanaam day utiliser cerveau am daal.
Moom dafa am bopp si boppam. Xol bi rafet. Kay jinne yi bëgg ko.
Voilà, defe naa ne Ngoné, je pense que leer na, war nga ci mën a commenter tuuti.
Macha Allah Saliou, comme ni nga ko waxee, muy jinne bu mag, jinne bi nga xam ne macha Allah jinne bu doy waar, jinne bi nga xam ne féticheur la, day def ay magie noire. Macha Allah, jinne yi nga xam ne dañuy def mooy shayatin yi nga xam ne ñooy def ay roqi mu roqi, maanaam danga may jox ma jox la, ay nit di ñëw ci moom di ko tey la ay nit mu di leen jox alal. Macha Allah, mu nekk jinne bu mag, jinne boo xam ne la nag macha Allah mi ngi noonu, shayatin la. Te dañ fi ñëwoon tey rek, macha Allah, mu dugg si rek jinne bi daal di déclenché. Jinne bi ñu mujjee jàpp ci moom, moom moo ko boole woon ak moom, ndax wërsëg bi nekk ci moom macha Allah, pour mu defaral ko ko magie noire comme ni mu koy defee ay fétiche, maanaam ay yenn yu bon yoo xam ne macha Allah dañuy gis jinne shayatin yi fii ci Sénégal, ñu bëri dañ leen di dem ci ñoom di leen topp, ñu leen di jox seen i njaboot, ñii di joxe seen loxo, ñii di joxe seen ngóora, ñii di joxe leneen ak leneen, seen wàllum doom ak ay blocage, joxe seen i doom, joxe seen i lu ne pour affaire xaalis ak alal. Te am na leen loo xam ne jaru ko macha Allah. Kon nag nit ki nag boo demee bay def macha Allah, war nga mën a xool lu baax li ngay def, wala nga xool ki mel ne Alaaji Thierno Moule Sow macha Allah, nga xam ne am na ay jinne yi nga xam ne macha Allah mën nga ànd ak ñoom di liggéey, ñu lay may alal, di lay may wërsëg macha Allah. Comme ni ma ko waxee, ci li ngay jaay mën nañ la fa fekk ci nànk-nànk ngay am di am di am, te am bi du la jaaxal macha Allah. Waaye gis ngeen shayatin yi, muy jinne yi nga xam ne ay fétiche la ñuy def yu bon yi nga xam ne roq mu roq da ngay joxe sa doom wala nga joxe leneen. Kon nag mu nekk li nga xam ne jinne bi révélé na fi loo xam ne wax dëgg yàlla lu doy waar la macha Allah. Gis ngeen ko noonu, mu nekk jinne shayatin, jinne féticheur, jinne bu mag, jinne bu bon bi nga xam ne nee na Sénégal ñi mu fi jëflanteel ay politiciens ñeneen ak ñeneen bari na. Waaye nag macha Allah neen di tudd tur, mais ñi muy jëflanteel bari na macha Allah, xalif général des jinne waaw.
Ah.
Lu tax nga ne dama bon?
Damay laaj rek parce que loolu baaxul.
Léegi nit ñi ñëw ci dund.
Wax na la dëgg de. Léegi ñi ñëw ci ñoom nag, ah,
Waaw, doy na waar loolu moom, muy question bu doy waar. Waaw, macha Allah, di leen fàttaliku yéen a ngi ci TMS TV.
Jinne bi wax na la dëgg de.
Képp ki nga xam ne da nga bëgg a jàkkoor ki nga xam ne mooy Alaaji Thierno Moule Sow, di leen fàttali li nga xam ne moom mooy numéro téléphone bi, 78 137 47 19. Macha Allah, ñu ngi fii ci terrain jamono, en face Cambérène 1 ci VDN 3 bi. Di fàttali rek mbokku téléspectateur ñi nga xam ne ñoom la feebar bi di dal wala ñi nga xam ne ñoo bëgg a jokkoo ak Alaaji Thierno Moule Sow, mu bamtuwaat numéro bi, 78 137 47 19. Macha Allah.
Macha Allah, jinne bi lu mu wax Ngoone am na solo de, parce que Ngoone dafa ko ne dangaa bon, mu ne ko lu tax nga ne ma damaa bon? Léegi ñii ñëw ci man nag, ah moom bonul de, même bu bonee ñii ñëw ci moom ñoo ko gën a bon. Ñu waxante dëgg, moom bon na, waaye ñii ñëw di ko sant ñoo ko gën a bon. Est-ce que yow buñ la santul da ngay def loolu, wala foog ñu sant la nga def ko? Foog ñu sant la.
Léegi ñi lay sant dafa am lu ñuy wirdu ba mën la gis, wala dafa am fu ñuy dajeeg yow pour mën la laaj dara?
Waaw kay.
Fan lañ lay gisee yow? Féticheurs yi. Féticheurs yi ñoom fu ñuy faral di nekk?
Dëkk bi.
Ci biir dëkk bi. Dañu am place bu ñuy nekk wala nu ñu leen di xàmmee ñoom?
Féticheur ay sëriñ lañ rek.
Sëriñ yi utiliser fétiche daal.
Waaw.
Ci ñooñu nga nekk daal. Fii ci Sénégal wala génn door Sénégal? Da ngay wër. Ah, moom day wër rek.
Ku la soxla woo la daal nga ñëw liggéeyal ko. Ku am client woo la nga ñëw liggéeyal ko.
Yow nan lañ lay wooyee? Il faut nga wax ñu ban moyen lañ lay wooyee.
Seen affaire lañuy def.
Seen affaire, ban façon affaire?
Seen liggéey ci fétiche.
Ñu yëngal seen fétiche yi, def seen kutu karta. Waaw, seytaane wuyu la, seytaane yi ñëw taxaw. Waaw, ñu laajal li ñu bëgg, ñu daal di def. Kon yow liggéeyal nga ñu bari loolu daal fii ci Sénégal. Yow xam nga ma, est-ce que?
Ci xale bi laa la xamee.
Nee na ci xale bi nga ma xamee. Aha, nee na ci xale bi la ma xamee. Aha.
Jàppee kii tamit.
Ah.
Jàppee jinne dëmm bi laa xam ne ponkal nga.
Bu ma jàppee jinne dëmm ci nga xam ne ponkal la.
Yaa ngi doon xaar kon jëflante ak Alaaji Thierno bi ñu jàppee kooku, yow loo doon xaar pour daw wala dara, wala da nga bëggoon ñëw affronter sëriñ bi, jaay ko xam-xam wala?
Mooma.
Maréchal.
Loo doon wax kër ga yow?
Mooy le maréchal.
Xam naa ko.
Aha.
Xam naa ko.
Xam nga ko.
Sëriñu mbuuca mbuuca xalaatuñ maa def lii.
Nee na sëriñu mbuuca mbuuci xalaatuñu ko def lii. Yow ban melukaan nga yor?
Nit. Waaye damay nekk jaan.
Ah, melukaanu nit nga, mais da ngay nekk jaan.
Waaw, may samp sama tànk yi.
Ah, nee na day samp tànkam yi. Ah, moom day samp tànkam. Melukaan yi mooy xam nga ne nit mënul samp tànkam, jinne bi day samp tànkam. Yow ban da ngaa xees, da ngaa ñuul wala? Neen dafa ñuul kuk parce que fétiche jinne buy def lu ñuul la.
Yow depuis kañ nga topp xale bi? Ak foo ko toppee exactement?
Xale bi jinne dëmm bi dong moo wax mu ñëw jàppale ko.
Jinne dëmm bi mooy jinne bi mu
Papaam jinne bi day listixaar. Te comme daf ko bëggoon a rey, lu ñu def mu dindi ko teg ko fee, moo tax mu ne naa ñëw jàppale ko.
Ñoom ci ne xanaa ñoom ñooy jaxase kër ga. Kër ga léeg-léeg nit ñi moom mel ni ñuy mer ak ku nekk sa xol di tàng, xanaa yéen ay jaxase kër ga kon.
Waaw.
Da ngeen a bari ay rab dong, du leneen.
Nee na da ngeen bëri ay rab.
Seen rab yi leen sonal.
Seen rab yi ñoo
Ñoom dañoo bëri ay rab foofu.
Rab yi jubóo. Yow ñaata at nga amati?
59 ans.
59 ans. Yow xale nga.
Yow am nga jëkkër? Bëgg nga jëkkër? Am na sama benn taalibe moo ma woo sànq, mu ne ma am na benn sëriñam, nee na dafa bëgg jabaru jinne. Macha Allah, ma ne ko baax na, amul problème. Jabaru jinne de, macha Allah, boo ko amee de moom am nga lépp. Ah, mu ne est-ce que boppam attan na ko? Gis nga, jabaru jinne de moom boo ko amee loo bëgg da nga koy am. Macha Allah, xam nga ne dalay yombalal lépp wërsëg. Macha Allah, sëriñ bi daal loolu la wax, mais xam naa dina ma woo, dina ma woo. Nee na dafa bëgg jabaru jinne. Sama benn taalibe daal moo ma woo, xam naa ne sëriñam la woon daal. Mu ne ko daal macha Allah, dama bëgg daal nga boole ma ak Thierno Moule mu may ma jabaru jinne. Mais dégg nga lu jinne bi wax, mu ne est-ce que moom attan na ko? Waaw, loolu jinne bi moo wax loolu. Waaw, est-ce que boppam attan na ko? Macha Allah. Kon nag dégg nga loolu yow sëriñ bi, boo déggee vidéo bi nga dégg nga loolu jinne bi wax. Parce que nag affaire bi foog nga attan ko aussi, foog nga attan boo gisee jinne bi nga bañ a tiit, bañ a kot koti ak yooyu. Yooyu yëpp ngi ci daal, macha Allah. Waaye nag buñ la ko kiiwee rek, Yàlla mën na la dimbali daal. Waaw, mais foog nga attan affaire yi de. Léegi jinne, foo dëkk ci Sénégal? Moom day wër rek, nee na moom jigéen la, day samp tànk bi nii. 59 ans nga am. Léegi nag ma daal di lay tuubal. Nee na ma tuubal ko. Léegi bu ma la tuubalee moom affaire fétiche ak yooyu, magie noire ak yooyu day jeex de, ah.
Muy liggéey lan? Muy liggéey lan kon?
Mu ne mu liggéey la. Waaw, léegi kay lu lew rek ngay def. Amul tul ay affaire de fétiche yooyu, y a pas de liir ici, y a pas de nit ici de. Ici c'est des moutons, c'est des bœufs, c'est des coqs, c'est des ceebu jën, c'est des maafe, domoda, suppu kanje yooyu. C'est des, ici y a pas de nit ici fii, y a pas de l'être humain manger ici, hein. Ça c'est interdit ici. D'accord?
Tu as compris? Tu as compris? Tu acceptes, n'est-ce pas?
Yéen accepté na. Waaw, ñoom noonu la rek, jinne yi boo yoon boo leen jaaral rek la ñuy jaar. Soo amee baatin, soo amul xam-xam nag ñoom ñoo lay diriger. Affaire bi ñaari mbir la. Jinne yi soo amee xam-xam, ku mel ni man, ma mun naa leen diriger, mais boo amul xam-xam ñoom ñoo lay diriger. Boo gisee fétiche ak jalang ak yooyu, jinne yi ñoo lay diriger. Te ñu bëri Sénégal dañuy wax dañu yor fétiche, 90% yoruñu fétiche, yoruñu jalang. Parce que affaire bi nekkul ay yére yu xonk wala ay sagar yu xonk ak pettaaw ak yooyu, loolu mooy jalang. Déedéet, jalang du loolu. Lu xonk lii kenn ku ne mën na ko yor. Lii ay mbir la rek yi nga xamante ne macha Allah da nga koy def ci sa wàllu ñaan, mais nekkul boo yoree lu xonk rek wala nga yor ay béjjén fii wala teg fi ay courte carte yooyu, loolu mooy jalang. Déedéet. Am na ñi nga xamante ne sax macha Allah du ñu yor dara, doo gis ñu yor dara, fekk yor nañ macha Allah. Man bu ma neexee nii doo leen gis fii dara. Waaw, doo leen fi gis dara te fekk ne dañoo fees dell. Affaire bi du foofu, du ci matériel wala ay yooyu. Waaw kay, du ay courte carte yooyu ay arme, ay affaire bi du loolu, du ay morceau yu xonk rek ak ay nangam nangam yooyu ñooy mbir yi. Ñun bu nu muy gën a yàgg sax da ngeen dem ba doo leen gisee sax ñu teg dara suñu wet. Waaw, nu mu gën a yàgg dañuy dem ba yi bari sax duñ ko laalati sax, dañ koy teg. Waaw, da ngay ñëw gis ñu jaxaraan, waaye fekk ne àdduna jinne moo ñu wër. Waaw kay, fii macha Allah xam-xam bi, baatin bi, jinne yi nekkul li ñu exposé wala yooyu. Yii nag direction la rek yi nga xamante ne fii lañ leen defalee ñuy naan ak ñuy lekk ak yooyu, loolu la pour direction la, macha Allah. Waaw, léegi jinne kon ñu tuubal ko, macha Allah. Bu ñu ko tuubalee nag après ñu xoolal ko jëkkër ju baax nag, macha Allah. Ñu xool ban sëriñ moo koy mën a attan ci sëriñ yi nga xamante ne dañoo bëgg jabaru jinne. Jabaru jinne nag macha Allah boo ko amee, ah, sa aduna baax na, sa àllaaxira baax na. Jinne jullit day yokk sa koom-koom, day ubbi sa wërsëg. Ah, Waaw, nee na nag attan ko yombul. Jinne bi mooy wax de, du man maay wax.
Lu tax attan la yomb?
Ah kay.
Maanaam lu tax attan la yomb?
Kii ab diriyànke bu jigéen la. Nee na mënu ko xam. Ah, dafa bëri ay bagage de, bu leen gis nii rek. Waaye nag boo Yàlla defee nga attan leen nag, macha Allah, manger boire rek ni ko Ngoone di waxe, yëpp day ñëw, dañuy indi yëpp. Waaw, da ngay toog rek ñu lijjanti ko la, xaw ma nuñ koy waxee, ñu lijjanti la. Non, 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 kii bu xasee ba tuub dugg ci lislaam jeex na. Bu jinne yi nag, macha Allah, bu nekkee da nga am soxna jinne, day am ay bis yi nga koy jox, soit jeudi wala lundi wala vendredi, nga xamante ne moom mooy aye. Bis yooyu bu jotee, boo amee soxna, sa soxna si day bis boobu du ñëw sa néeg, sa doom yi jour boobu du ñëw sa néeg, soxna jinne bi daal di lay seet si, préparer lépp mu def ba mu baax, vraiment aye comme yeneen jigéen ñi. Macha Allah, loolu tamit xam naa ne dinañ ci gën a yaatal ci li ci jinne, ma gën a tojal nit ñi, wax leen ci affaire yu jinne ak mbirum rab, ndax na ñun dañoo xam lii, dañ ko dund, xam ko, nekk ak ñoom, xam seen secret, xam yi bari. Moo tax saa su ne ñu ci mën a wax téere, lépp luñ ci mën a wax rek téere lay doon. Ñii nag du ku ne moo leen attan, dégg nga lu mu ko waxee. Foog nga rëy bopp, nga yaatu bopp dëgg, nga ab may, Yàlla may la nga nekk nit nga xam ne da ngay rëy bopp, nga mën a nekk ak ñii tamit, parce que ñii dañoo garaaw. Nu ne la ñuy mel, da ngay jékki-jékki fanaan ak ñoom si néeg, jékki-jékki ñu indi beneen melukaan. Bu dee da ngay tiit aussi, mën nga dof wala yooyu. Waaw, ñoom it macha Allah, waaw, foog nga am noo mel nag, foog nga yaatu bopp nag. Xam nga nit bu nelawee rek nelaw na. Waaw, mën nga nelaw, ñu jël la yóbbu la feneen, nga jékki-jékki yeewu tiit, mën nga dof, lépp a ngi ci nekk. Mën nañ la jékki-jékki ànd ak yow biir géej di foo, gannaaw yow macha Allah seen borom kër nga, mën nañ la yóbbu géej, yóbbu la diggi géej di foo ak yow, nga jékki-jékki def ni sa bopp gis ndox, def nii, def nii, yuuxu way sama ndey yooyu wala affaire yooyu. Yooyu yëpp xam nga macha Allah, moo tax foog nga yaatu bopp. Wala jékki-jékki yóbbu la États-Unis, yóbbu la fu ne ci àdduna bi, fekk na yéen a ngi ci biir néeg bi, mu yóbbu la. Xam nga yooyu yëpp a ngi ci macha Allah. Wala dugal la fenn fi nga xamante ne or moo fa nekk, ay jamaa, ay alal bu dul jeex, nga jékki-jékki na nii rek xool. Boo amul bopp rek macha Allah mën nga dof. Waaye nag bu la Yàlla mayee maîtrise ak bopp rek, yooyu yëpp après du def dara. Ku mel ni Thierno Moule Sow, yàgg nañ ma yóbbu fu ne, jinne yi di la yóbbu fu ne, ay géej ak diggi géej ak yenu la yóbbu la Amérique ak Chine ak Japon ak maanaam foo xalaat rek ñu yóbbu la. Waaye buñ la yóbbee après nga xool, du la def dara, après ñu indiwaat la. Loolu yëpp macha Allah, jinne yàgg nañ ma yóbbu fu ne. Waaw, yóbbu la ba ci kaw asamaan yëpp, da nga koy maîtriser, da nga koy xam nga yooyu yëpp tamit foog nga am bopp. Bopp bi mooy tax nga mën maîtriser yooyu, ndax doomu aadama doomu aadama kese la. Ndax doomu aadama boo ko tiitalee yaani rek mën na tiit. Waaw, kon nag macha Allah day laaj nga am bopp. Doomu aadama ñenn ñi nga xamante ne boo leen ni haa du ñu tiit, dañuy kii daal. Waaye ñenn ñi boo defee nii rek ah dañuy tiit. Te boo tiitee rek day am luy dem fii, am luy dagg. Boo tiitee yenn tiit yi rek dafa am benn sidit bu ndaw bu naan teppit fii. En général nit ki mën na dof. Mais nag bu la Yàlla dimbalee nag nga am jabaru jinne bu baax, ah mën na la jëriñ, mën na la dimbali, mën na la aar, mën na la jàppale, nga am koom-koom, wërsëg bi di ñëw, jafe-jafe boo am mu ñëw taxaw si, ku la nar a xeex mu feeñu kooku duma ko, lor ko, sonal ko. Buñ la naree tëj sax mun na dem lijjanti loolu, maanaam mun na la féewte fu ne, parce que ñoom dañuy gis nit ñi te nit ñi du leen gis. Tey boo amee noon mun na dem di duma sa noon, di ko sonal, wala fekk ko ci liggéeykaayam di ko indil ay problème ci liggéeykaayam, maanaam di la xeexal te da lay xeexal, ñoom dañuy sot. Waaye nag foog nga am bopp. Bu la Yàlla dimbalee nag sa bopp bi yaatu, ah macha Allah, boo amee jabaru jinne moom macha Allahu, alhamdulilah. Waaw, jinne pire nag laa wax, waxuma ay jinne jinne de, jinne pire nga xamante ne macha Allah. Waaw.
Sëñ bi, dogguma la, balaa ñuy continuer ak jinne bi, Ma lay laaj rek ñoom, donc ñu profité, xam naa dinañ ci ñëwaat sax ci li ci jinne.
Waaw.
Mais mu nekk question bu am solo. Ñoom jinne par exemple, nan la ñuy defaree lekk? Nga jékki-jékki gis ñu tàngal lekk bi ba mu tàng jër.
Waaw.
Wala ñu seddal ko ba mu sedd guy te duñ ko teg ci gaz, duñ ko dugal ci frigo.
Waaw, xam nga ñoom dañu am pouvoir. Tey dañuy jékki-jékki loo bëgg rek, bu ñu ñëwee di aye ci yow, loo bëgg, bu dee yàpp nga bëgg, bu dee ginaar, loo bëgg rek da nga naan lii laa bëgg, dalay laaj lan nga bëgg, comme sa soxna rek, loo bëgg nangam nangam na, loo bëgg rek moom mu defar ko ci saa si, indil la, tegal la, nga lekk ba suur, naan ba màndi, loo bëgg rek. Maanaam day mel ni yaa ngi ci aljanna. Xam nga aljanna boo toogee ndeysaan da ngay wax raisin, raisin ñëw, pomme, pomme ñëw, loo bëgg rek yaa ngi foofu. Jinne yi tamit aljanna bu ndaw la rek, macha allah. Maanaam dañuy wax ne photocopie aljanna la, ndax bu la yàlla boolee ak ñoom ñu doon sa soxna, ah loo bëgg rek day ñëw. Ah yàlla may na leen mel, dañoo gaaw, ñoo gën a gaaw xef ak xeppi. Loo bëgg rek, gâteau, boisson, jus, bëgg a dem Paris ñu yóbbu la fat. Maanaam ñoom yàlla daf leen may xep ak xeppi ñu dem. Te ñoom bu ñu maanaam bu ñuy ànd ak yow, ñoom ñoo lay yóbbu fat ñu dem, fat ñu ñëwaat. Ci guddi gi mun nañ la wërloo adduna bi yëpp, balaa bërset ñu indiwaat la nga yeewoo sa lal. Pourtant nga ne moo ne démb de maa ngi woon États-Unis, maa ngi woon nangam, maa ngi woon. Xam nga yii yëpp jinne dañoo garaaw, te fekk ne wër nañ la adduna bi yëpp. Macha allah, dañoo garaaw. Ñun nag du lépp lañ mën a wax, waaye ñun guddi gi parfois fu ne la ñuy dem, ndax boo nekkee jinne yi macha allah mun na la yóbbu fu ne, ndax ñoom yàlla da leen may baatin boobu daal, maanaam dañu naan tëppit rek ànd ak yow ficc yóbbu la fenn. Noonu noonu yàlla da leen ko may quoi, macha allah.
Alors jinne bi nee na ñu tuubal ko, dafa sonn.
Sonn ndax nag baatin bi aussi saa yu ñëwee fii dañuy sonn, maanaam bu ñu amoon kattan seen pouvoir day wàññeeku. Lii nag moo tax ma leen di mën a maîtriser, parce que déjà moom li ñuy jóg bu ñu continuer di wax nii sax day gën a sonn, parce que instant bi leer bi ak baatin bi ak li fi nekk instant bi moo ngi koy damate bu baax a baax, macha allah. Lii moo tax nag man bu ma ànd ak ñoom tout le temps dama leen di mu ne. Waaw, xam nga loolu yëpp tamit ba loolu yëpp suñu borom la rek, baatin bi la, mooy li ma lay wax rek. Ñoom ni ñuy yàlla ni leen yàlla bindee, saa yu ñuy ñëw dañuy yaakaar ne bu ñu ñëwee man dañ may lem, mais bu ñu ñëwee du ñu dese dara, du ñu amati dara. Comme li ngeen doon wax rek, dañ koy jël rek roof ko suñ poos. Waaw, macha allah. Waaw, léegi nag ñu tuubal la jinna, parce que da ngay gis ndeysaan yenn sëriñ yi dañuy wirdu 10 at, 20 at, 41 at ngir am jinne, ndax dañuy xam njëriñ bi, dañuy xam benn jinne boo ko amee mu déggal la, vraiment sa àdduna yëpp day baax. Moo ngi mel ni da nga am compte banque rek. Xam nga boo amee compte banque ñu duyal la ci ay milliards, saa yoo defee nii da ngay rocc. Jinne noonu la mel, soo ko amee munoo gis ku yor jinne torox. Ma ne ku am jinne torox amul, maanaam jinne bu set comme jinne yi nga xamante ne ñi ma yàlla dénk, ku am jinne torox déedéet, doo sonn. Foo jaaxlee rek ñoom dañuy ñëw taxaw, loo bëgg rek ñoom dañuy ñëw taxaw, macha allah. Parce que ñoom yàlla da leen bindee ci leer, bind leen ci pouvoir. Ñoom jinne yi soxlawuñu xaalis, soxlawuñu or, soxlawuñu jamaa. Maanaam lu doomu aadama yi bëgg ñoom bëgguñu loolu. Ñun ñu daanaka ñoom seen bëgg-bëgg ak suñu bëgg-bëgg xaw na uti tuuti ci benn côté. Maanaam ñun bëgg nañ oto, bëgg nañ kër gu rafet, bëgg nañ ay milliards, bëgg nañ alal, or, jamaa. Ñoom nag dañoo judd ci loolu. Ñenn jinne yi nga xamante du ñu ay pauvre dañoo judd ci loolu, maanaam moo tax ñoom loolu yëngalu leen daal. Waaw, macha allah. Léegi ñu tuubal la. Léegi waxal ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah. Jinne baa ngi tuub, jinne jalang bi, jinne masi bi, masi noir bi, jinne baa ngi tuub mbokk yi. Ndeysaan gis nga pour mu wax sax problème la. Xam ngeen ne kii yàgg na naan deretu nit, yàgg na lekk xale. Mbokk yi gis ngeen jinne bi, macha allahu. Ndeysaan gis ngeen jinne bi yàgg na jëflante ak ay féticheur, ñu koy jox ay xale, di leen jox ay liir ak yooyu. Waaye nag loolu yëpp jeex na bés ni ki tey.
Incha Allah dañ koy tuubal, daal di koy tabbi ci lislaam, dugal ko ci diine lislaam, mu ñu liggéeyal. Ici y a pas de magie noire, y a pas de fétiche, y a pas de jalang. Macha Allah, ici y en a pas de jalang, de fétiche. Waaye du tee xam-xamam bi mu yoroon nag, maanaam baatin bi day nekk ci moom ak xam-xamam ak pouvoir am. Waaye dootuñu utiliser ti xam-xam bu bon boobu noonu mu daan def fétiche wala jalang. Lépp lu ñu utiliser ak moom day set wicc, day leer nañ, macha Allah. Ndax ñoom xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, yor nañ lu baax, yor nañ lu bon, macha Allah. Kon nag waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah abduhu wa rasuluhu, macha Allah. Kon nag waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Gis ngeen, pour mu wax baat yi sax problème la, ndax nag xam ngeen ne Iblis pire la, yéefar la, du jullit, macha Allah. Mais nag macha Allah dina ko wax, suñu borom dina gën a raxas xol bi ak baat bi, làmmiñ bi, ba mu mën a tudd baat seede yooyu. Ndax na baat seede yooyu noonu la, bu dee setoo pour nga wax ko du yomb, waaye nag après Yàlla dina gën a yombalal pour mu mun ko wax. Kon waxal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah abduhu wa rasuluhu. Gis nga, pour mu wax ko problème la, ndax nag gémmiñ gi deretu nit la xam, gémmiñ gi deretu liir, gémmiñ gi nit rek la xam, macha Allah. Waaye nag bés ni ki tey loolu yëpp day jeex. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu, jinne bi mooy wax nag, jinne bi laay wax, du nit ki. Jinne bi waxal ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna muhammada rasulullah wa ashhadu anna muhammada rasulullah abduhu wa rasul. Gis ngeen ko, teena bopp bi ak bëti. Mbokk yi, alhamdulilah rabbil alamin, jinne bi tàbbi na ci lislaam, wax na baatu seede yi: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah abduhu wa rasuluhu. Aha, abduhu wa rasuluhu. Bés na ki tey tuub naa, dugg naa ci diine lislaam.
Ci diine lislaam.
Mbokk yi, jinne bi tuub na, jinne bi tuub na, jinne bi nga xamante ne ndeysaan moo doon def fétiche, jinne bi doon def jalang. Xam ngeen ne fétiche dëgg-dëgg, comme ni ko jinne bi waxee, day laaj nit, deretu nit, day laaj nit. Fétiche dëgg loolu lay laaj. Waaye nag Sénégal fii ay faux féticheur rek la ñuy gis. Bu ñu jógee di wax fétiche, di wax jalang, fekk ne ay faux la, du vrai. Waaye fétiche dëgg ji nit lay laaj, fétiche dëgg maanaam nit lay laaj, macha Allah, ni ko jinne bi waxee. Waaye auzu billahi min shaytaan rajim, ñun dañuy fekk ay fétiche, ñu daal di leen tuubal, daal di leen dugal ci lislaam, ñu bàyyi loolu. Ndax fétiche kat baaxul, ndax nit lay lekk, nit lay laaj. Kii jinne bi yàgg na, yàgg nañ ko jox nit, yàgg nañ ko jox nit, mu leen di jox alal. Kon nag bés ni ki tey loolu yëpp jeex na ci moom, macha Allah, dootul kenn dootu ko joxati nit. Bés ni ki tey bàyyi na rey nit, bàyyi na lekk nit, macha Allah. Bés ni ki tey dugg na ci lislaam, nekk na julit, day fas yéene jaamu suñu borom, tuub suñu borom, tuubal suñu borom, Yàlla mun ko jéggal nag, suñu borom moo xam. Waaye bés ni ki tey tuub na, te defe naa ne boo tuubee suñu borom dina la jéggal. Waaye nag ñi mu rey nag, loolu suñu borom moo xam loolu, ñun loolu xamuñu ci dara. Waaye nag tuubal nañ ko vraiment, def nañ baatu seede yi. Vraiment nee na lu mu rey ci ay nit nag xamul, bari na trop ndeysaan. Te buñ la bëggee rey nu ne lañ lay jaarale, accident, xeex, wala ñu fekk la rek ne la teppit yóbbu. Kon nag loolu yëpp jeex na. Bés ni ki tey tuubal naa jinne bi, bés ni ki tey jinne bi set na, macha Allah. Kon bés ni ki tey set nga, d'accord? Bés ni ki tey jinne bi set na. Kon nag mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi noonu, macha Allah. Ma daal di koy jox tur. Ban tur nga tudd? Noo tudd? Faatumata. Jinne bi nee na Faatumata la tudd. Kon nag macha Allah, léegi nag kon nag ma daal di koy jox tur.
Ñu tuddee ko princesse Moulé. Ah, princesse Moulé, xam ngeen ne temps yi boobu moo xew la reine. Xam nga temps yi dama ko joxaat beneen tur, princesse Moulé, macha Allah, n'est-ce pas? Kon nag jinne bi tuddee naa ko princesse Moulé, macha Allah. Léegi nag yow, fétiche jeex na, jalang jeex na, doomu aadama yi jeex na, n'est-ce pas? Amatul, amatul, amatul récup, amatul yooyu daa. Léegi ci yoon bu set rek, n'est-ce pas? Ah, léegi yow lan nga mën a liggéey dëgg-dëgg, lan nga mën a jëriñ? Ah, lépp nga mën a def.
Wax li ma bëgg rek.
Mu ne ma wax ko li ma bëgg rek mu dem. Kon nag princesse Moulé, mbokk yi, jinne baa ngi noonu. Parfois sa taalibe nekk bitim réew am jafe-jafe, nga boole ko ak jinne bi rek, jinne bi dem dimbali ko. Parfois fii sa taalibe nekk am jafe-jafe, moom nag xam naa ne gaaw na ci indi koppar, waaye nag koppar bi yoon moom nekkul koppar bu salte bi yoon moom, macha Allah, tuub na.
Na lew.
Y a pas de nit, laaj ko waaw. Bi yoon moom y a pas de nit, n'est-ce pas? Bi yoon bu mun nga may nit wërsëg te fekk ne doo ko laaj nit, d'accord? Pour l'instant nii, ah, mun na nekk. Waaw, gis nga li ma doon wax sànq. Xam nga ñoom bu ñu xasee ba tuub rek, maanaam dootuñu la laajati ay nit ak nangam, maanaam mooy li may wax rek. Mais bu tuubul boobu mun na la laaj nit, mais bu xasee ba tuub nekk jullit, du defati lu bon, dootul rayati nit, mun na la jox wërsëgam, ndax jinne yi Yàlla jox na leen wërsëg.
Fan la ñuy jëlee xaalis boobu moo ma jaaxal ba léegi.
Ah waaw, léegi laaj ko, parce que ñoom ñenn ñi am
Ngeen di jëlee xaalis boobu, da ngeen am usine xaalis wala parce que foo mu leer, ñu jékki-jékki rek gis xaalis ñu may la ko, fan lay jóge?
Dañ koy luxus.
Ah, da ngeen koy luxus.
Dañ koy luxus.
Mais boo ko luxusee dafa mel ne da nga nangu yëfu nit wala.
Luxus kay ku ne xam na ni sàcc la.
Mu ne?
Nee na luxus ku nekk xam na ne sàcc la.
Dégg ngeen, luxus foo koy jële? Waaye ici y en a pas de luxus maintenant. Fii ay luxus y en a pas ici. Fii amatul sàcc, amatul luxus, fii amatul loolu, parce que buñ la tuubalee léegi y a pas de luxus, y a pas de sàcc. Waaw, man moom jinne yu ma yor fii du ñu luxus, du ñu sàcc. Donte dañ ko doon def, dañ leen koy arrêté, parce que tamit da ngay nekk ci yoonu njub, doon ci yoonu siraatal mustaqim, parce que noonu la. Boo xasee ba tuub nag, lu bon li da nga koy teg fele, nga nekk jël ci yoon bu baax. Tuub bi loolu lay jëriñ, maa ne duñ la tuub ba pare bàyyi la nga delluwaat ci yoon bu bon, macha Allah.
D'accord nga, c'est bon.
Jinne bi nee na d'accord na. Waaw, léegi nag princesse Moulé, n'est-ce pas? Ah, jinna wala da ngeen am question bi ngeen laajaat wala c'est bon?
Question.
Waaw, kon nag princesse jinna yaltu bër set na. Léegi nag moom bés na ki tey day nekk ci kër gi fii aussi, nekk ci taalibe yi ak ci ndongo laxasuwaay. Vraiment jigéen la, xam naa ne nag moom maa ngi xool ban sëriñ bi nga xamante ne bopp bi yaatu na, ku ko ñeme rek, macha Allah, princesse ñu daal di koy utal borom kër, macha Allah, moom jinne bi. Waaw, macha Allah, xam naa ne lii moom sëriñ yi bu ñu ko amee dina leen dimbali, macha Allah, dina leen dimbali bu baax. Waaw, dina leen jàppale. Da ngay gis benn sëriñ bu tëju di wirdu, yaa jinne, yaa nangam, yaa nangam, te doo gis dara. Waaye nag gis nga bii Yàlla dafa yombalal, Yàlla dafa yombalal Thierno Moule Sow. Jinne yi dañuy ñëw nu ne la ñuy daanu see sama tànk, ndeysaan. Parfois sax damay def ni loolu Yàlla la. Am na ñi nga xamante ne bu ñu amoon benn jinne, c'est fini. Li may def nii sax duñ ko def, duñu liggéey, duñu def dara, dañuy toog rek. Waaye gis nga ñun liggéey bi rek, macha Allah, jàppale jaam yi. Ñoo ngi nii ba 4 heures ak lu teg, mënoon nañ toog suñu njaboot yi bañ a dem fenn, xaalis bi di ñëw. Waaw, macha Allah. Waaye gis nga bëgg liggéey rek, macha Allah, bëgg développement réew mi, bëgg a jàppale askan bi, bëgg a jàppale jeunesse bi moo waral, macha Allah, instant bi ñoo ngi ci 4 heures ak lu teg vraiment. 4 heures 34 moo ngi génn princesse Moulé. Jinne bi nag, macha Allah, jinne bu garaawoon la, bu doy waaroon la. Princesse Moulé, jinne baa ngi génn. Mbokk yi, gis ngeen ñu ngi ci liggéey bi. 4 heures jot na de.
Waaw, léegi 5 heures du matin jot, macha Allah.
4 heures passées de 25 minutes, nous sommes toujours avec le Khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, the king of all the kings. Donc, vous voyez cette donc femme qui se trouve être un prof du studio et tout simplement été possédée donc par un esprit, je dirais. Et donc l'esprit était tout simplement en train donc de la posséder pour prendre tout simplement sa connaissance et son argent. On a eu à développer plein de choses avec l'esprit. L'esprit qui a révélé même que ce sont des êtres maléfiques qui peuvent donner de l'argent à la personne en utilisant les fétiches, et ils peuvent aussi donner de l'argent à la personne en ne pas utilisant les fétiches, en ne pas volant l'argent, parce que vraiment dans ce cas ils seront convertis en l'islam et ils seront vraiment convertis en l'islam et ils seront donc tout simplement de très bons musulmans.
Yow lan nga? Ci nee na jasit. Jasit moom kenn ku ne xam na ne ci ndox la nekk.
Macha Allah.
Yow góor nga wala jigéen nga? Nee na góor la. Jinne bi jasit la, ute na ak beneen jinne bi sànq gis nga. Ci usine la de. Bi mooy 13, bi mooy 14 jinne.
14e jinne mi ngi noonu, macha Allah. Kon jinne féticheur bi génn na, am na beneen jinne tamit bu présenté wu boo xam ne tamit jasit la, mi ngi noonu.
Yow jullit nga? Jinne bi xamul dara, jasit la. Lan mooy sa problème? Lan moo la boole xale bu jigéen bi? Danga kaa gis bëgg ko. Foo ko gisee bëgg ko? Lac Rose. Moom dafa demoon Lac Rose xanaa?
Waaw, daa am terrain côté boobu.
Kan moom?
Mu ne ko mosul gis lac bi, na fa dem, la dem xool ni mu mel.
Kan moo am terrain fa, papam wala moom?
Am terrain.
Ah, xale bu jigéen bi.
Professeur bi moo am terrain.
Neen dafa am terrain Lac Rose. Macha Allah, neen dafa am terrain Lac Rose, mu dem foofu. Ah, yow foo nekk ci biir lac bi?
Waaw.
Jinne bi ci lac bi la dëkk, Lac Rose. Macha Allah, xam nga ne Lac Rose dëkk bu neex la. Ay temps maa ngi doon dem foofu di ut fa ay hectare wala ay terrain. Lac Rose dëkk bu neex la, macha Allah. Xam nga man nag terrain bu may ut rek man day am kayit, man titre foncier wala bail rek, sinon rek man du ma dugg. Ay attestation bail ak ay délibération ak yooyu moom du ma ci sawar. Man moom titre foncier wala bail. Mais ay fan yi sax déclaré woon naa côté Amosis, am na yuñ ma yónnee, mais attestation bail yooyu moom sawaruma ci. Man moom titre foncier wala bail. Mais ay attestation, ah waaw, mais attestation bail nii wala yooyu wala délibération kilifa, xam nga kilifa amul jot, amuñu jot. Te ñun macha Allah li ñu yor dafa garaaw, du ñu bëgg di xeex, du ñu bëgg di mer tamit. Moo tax du ñu dugg ci yenn yi nga xamante ne ba problème bu amee yow mun nga mer li nga àndal dem yàq. Moo tax du ñu bëgg tul lépp lu ñuy tënku, du ñuy dugg rek, dañuy bëgg li nga xamante ne duñ ci am benn problème daal, kenn du ci am benn jafe-jafe daal, waaw.
Côté amoo si.
Macha Allah, tey sax am na yu ñu yónnee, mais terrain yi baax la, mais attestation de bail ma xaw a découragé, yooyu moom sawaruma ci, waaw. Parce que état bi mun nga ko jënd, état bi ñëw ne am na lu mu war a def foofu wala xam nga, waaw loolu. Waaw, notaire daal moo gën, su ko defee nga am sa kayit yi wóor. Terrain yu ñu am yëpp notaire lañu ko, devant notaire la, macha Allah. Kon nag ah Jinne bi jasit la.
Incha Allah.
Léegi nag ñu xool.
Lac Rose.
Waaw, Lac Rose dëkk bu neex la vraiment, dëkk bu yànj la sax.
Yow foo def ba dugg xale bu jigéen bi? Dafa demoon di seeti terrain am, nga gis ko wala?
Waaw, dafa ne ko musul dem ci lac bi, mu dem xool lac bi. Fekk maa ngi ci beneen rive bi di ko séen.
Si.
Taxawee ci lac bi noonu nga.
Waaw, léegi ma topp ko.
Nga topp ko.
Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen kon jinne bi nee na ci Lac Rose bi la ko toppee. Nee na dafa ñëwoon di seet terrain am, moom mu taxaw ci benn côté bi. Kon lac bi foofu bëri na ay jinne.
Waaw.
Bëri na, bëri na. Kon am na jinne yu bëri yu dund foofu ci ndox mi, ci ndoxu xorom bi.
Waaw.
Kon xanaa yow ñeme nga xorom de, ah?
Ak si garab yeeg yëpp.
Ah waaw, xam nga nag foofu dafa àlle, Waaye nag kii bu neex la sax, environnement bu neex, bu am solo. Ay temps maa ngi fa doon dem, mais macha Allah, gisaguma lu leer. Moo tax foofu dëkk bu neex la. Ah, Lac Rose foofu, macha Allah, foofu moom dëkk bu neex la. Bu ñu fa amee ay terrain yi am kayit moom, dañ koy ut. Parfois ngay dem di noppale ko foofu, day am solo. Ànd ak njaboot gi dem, ànd ak jinne yi aussi dem, day am solo. Waaw, macha Allah. Kon nag macha Allah, jinne bi, mbokk yi, jinne jasit bi moo ngi wax ne moom Lac Rose la nekk. Léegi nag yow da ngaa gis xale bu jigéen bi rek nga topp ko. Ah, léegi yow ba nga ko toppee après da nga kaa bëgg.
Waaw.
Aha, léegi yow lan mooy sa problème ak moom, ak lan moo la indi sama biir néeg bi fii man? Lan moo tax nga ñëw fi, nga juux fi? Ah.
Te man kay xawma lu ma fi andi.
Nee na xamul lu ko fi indi. Xam nga dañ ko capturer aussi. Léegi dañu bëggoon nga génn xale bu jigéen, mën na nekk wala mënul nekk?
Dellu ci lag bi.
Ah.
Ma dellu si lag bi.
Déedéet, fii kay doo delluwaat. Yow kay jeex na, fii ngay des ci kër gi.
Waaw, xale bi dama kaa bëgg de.
Danga kaa bëgg?
Waaw.
Ah, yow jinne nga, moom nit la.
Waaw, garaawul.
Ah.
Garaawul de.
Yow jasit nga. Noo ko duggee? Fan nga ko jaaree ba dugg ko?
Fii moom jinne yu bari fii lañ ko duggee.
Ci tànk bi noonu?
Moo tax fii lay xamee ndax jinne des na wala desul, day diis.
Ci tànk bi?
Waaw.
Nee na jinne yi foofu lañ ko jaare. Yow nag ba nga ko toppee yàgg na wala ba nga ko duggee?
Yàggul.
Kañ la?
Weer yii la paase.
Weer yan?
Yii ci ginnaaw.
Am na ñaata weer?
Ay 5 mois, 6 mois.
Nee na am na 5 mois, 6 mois.
Xaw ma gis ma topp ko léegi, dugguma ko ci jour bi de.
Waaw.
Dama koy topp léegi, buy dox ci mbedd bi day mel nit da koy woo.
Ah, fekk yow la. Dégg ngeen, parfois da ngay dox nga mel ni am ku lay woo, wala ngay dox mel ni am na ku nekk si ginnaaw, nga tourné doo gis kenn, boo tourné rek mu dugg la. Léegi nag yow.
Jour bi ma ko duggee da doon dox, ma mel ni ku nekk ci oto. Ne ko ay satu, mu tourné.
Yow foo xamee turam sax aussi?
Waaw, dama kaa topp.
Ah, boo ko toppee, nan nga toppee ba xam turam?
Seen kër.
Ah, bu ñëwee seen kër ngay dégg ñu wax turam. Dégg ngeen, yooyu dafa baax di laaj. Léegi nag mbokk yi, ah, dégg ngeen loolu. Defe naa ne ñu bañ a jël temps de trop, ñi ñaa ngi ci biti aussi. Léegi ñu tënk rek, daanaka bi mooy deuxième jinne bi, daanaka bi mooy 14 jinne bi ñu génne, bi ñu bëgg a génne. Léegi yow dama la bëggoon génne ci Aysatu pour nga toog ci kër gi fii, nga bàyyi ko. Yow jigéen nga wala góor? Nee na góor la. Léegi kon ma tuubal la. Nee na comme pexe amul kay, ah, tuub rek génn. Kon nag mbokk yi, léegi ñu dugg ci 5 heures du matin rapidement, parce que ñi ñaa ngi toog ci biti aussi. Kon waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu. Bés ni ki tey tuub naa, dugg naa ci diine l'islam. Kon nag mbokk yi, jinne bi tuub na, jinne bi ñu jëlee, jinne bi nga xamante ne Lac Rose la toppee woon kii, tuub na. Xanaa ma tuddee ko Lac Rose Moulé. Macha Allah, xëy na incha Allah Lac Rose xëy na ñu am fa dara, xëy na dinañ fa musa am dara, macha Allah. Bu ko defee parfois ñu ànd ak waa TMS yëpp, ñu dem foofu, ñu dem def fa benn weekend. Kon nag ñoo ngi nuyu waa Lac Rose yëpp, di nuyu waa Lac Rose, macha Allah. Chef de village bi bu njëkk ba aussi xamoon naa ko, mos naa fa ànd ak kenn. Ñoo ngi ko ñu ndeysaan gaañu na. Ñoo ngi nuyu njabootam yëpp, ñoo ngi nuyu waa Lac Rose yëpp, macha Allah. Kon nag ñoom ñi dañuy seetaan, ndax ñii ñi fu ne la ñuy seetaanee Thierno Moule ak TMS. Kon ñoo ngi leen di nuyu waa Lac Rose bu baax, di leen ñaanal jàmm. Kon nag jàpp nañ benn jinne bi nga xamante ne foofu la dëkk ci lac bi. Kon jinne baa ngi nii, bés ni ki tey ci kër gi lay nekk.
Kon nag ngeen xamee ko noonu, yéen waa Lac Rose. Kon nag jinne baa ngi fii, macha Allah. Am na benn jinne bu wàññeeku foofu, moo ngi ci kër Thierno Moule Sow. Kon nag Lac Rose Moule, kon nag jinne bi Lac Rose Moule laa koy tudde. Moom Lac Rose la nekkoon nag, foofu la dëkk ci lac bi. Kon nag tuubal nañ ko, ñu daal di koy génne ci soxna si. Jinne yaltu Lac Rose Moule. Kon nag jinne yaltu. Waaw, Lac Rose bi nag mooy Lac Rose bi nekk fee ci lac ba. Mooy, waaw kay, mooy Lac Rose Moule.
Macha Allah.
Waaw, Lac Rose Moule.
Jinne bi nga xam ne moo dëkkoon Lac Rose, macha Allah, ñu gis xale bi am foofu terrain. Macha Allah, ki nga xam ne mooy professeur bi dem seeti terrain, taxaw ci lac bi, jinne bi daal di koy gis, bëgg ko, moom tamit daal di koy dugg. Ginnaaw bi ñu génnee jinne féticheur bi, macha Allah, jinne baa ngi noonu, mu yor melukaanu jasit, macha Allah, daal di koy topp ki nga xam ne mooy Aysatu, topp ko ba xam seen kër, xam turam, macha Allah, buy dox ci mbedd mu di ko woo, mu di ko woo. Mi ngi noonu, Lac Rose Moule. Kon jinne baa
Jinne baa ngi génn, jinne bi nag Lac Rose, Lac Rose fee, Lac Rose Moule, maanaam dëkk ba, turu dëkk ba laa jël tuddee ko ko, teg ci sama tur, mooy Lac Rose Moule. Yaltu, yaltu Lac Rose Moule, macha Allah. Lac Rose Moule, xam nga Lac Rose suuf si rafet na, am na géej, macha Allah, am na lac aussi. Foofu tubaab yi dañuy am na ay hôtel yu baax. Ah, foofu da ngay gis hôtel yi foofu.
Alors, donc, vous voyez, nous sommes en train donc de travailler toujours avec le Khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, avec cette demoiselle.
Actuellement, nit ki nit kaa ngi nii.
Un autre esprit qui s'est donc tout simplement déclenché. Le Khalife général des djinns l'a maîtrisé et l'a obligé à parler, révéler plein de secrets. En fin de compte, maintenant, il a accepté d'être converti en l'islam et d'être sorti du corps donc de cette demoiselle. Donc Lac Rose, donc c'était un esprit qui se trouve être un caïman, Donc un crocodile.
14, hein?
Maintenant, le Khalife général des djinns lui a donné donc le nom de Lac Rose Moulé.
14 jinne
Donc c'est le 14e djinn qu'on vient de sortir donc du corps de cette demoiselle qui se trouve être un professeur d'histo-géo. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, welcome to your favorite channel, the channel showing every time what is hidden. We are with the Khalife General of the Jinns, the king of all the kings, and you can see that this very lady who's just teaching, you know, history and geography is just being possessed by two other jinns. The first one was just to be, who has been just taken out by the Khalife General of the Jinns, the king of all the kings, and then the second one also, you know, who was a crocodile, was just taken out from the body of this very lady, and that second one was living inside, you know, Lac Rose, you know, near, you know, the river. That's what is happening right now. Just to make it in a nutshell for you, with the Khalife General of the Jinns, the king of all the kings. So Ngoné, I give you the floor. You will just, you know, comment a little bit in Wolof.
Waaw, macha Allah, comme Saliou ni nga ko waxee rek, gis ngeen jinne bi nga xam ne macha Allah Lac Rose la dëkk. Macha Allah, ndaw si yaakaar naa xàmmee ngeen ko, mu nekk professeur, nekk ci lycée, enseignant. Macha Allah, mi ngi noonu, ñu jàpp ci moom tey muy 14 jinne yi nga xam ne macha Allah xalif général génnee na ko ci moom. 12 lañ jàppoon, tey mu ñëw ñu jàpp ñaar. Benn jinne bi njëkk a jàpp féticheur la, macha Allah, muy jinne bi def ay jalan, def ay fétiche, macha Allah, daan def rokki mi rokk, di rey ay liir, ay mag, ay ndaw, ay xale, wecceeku. Moom ku ñëw alalam la yor, da la koy jox nga fayee ko deret, fayee ko nit. Macha Allah, moom la xalif général daal di koy jël, génnee ko, tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam. Beneen jinne tamit daal di manifesté wu, muy jinne bi nga xam ne moo ko toppee Lac Rose. Macha Allah, bi mu demee di xoolu terrain, macha Allah, taxaw ci lac bi, jinne boobu topp ko, macha Allah, mu yor melukaanu jasit, di ko topp, di ko woo, di ko tiital, di ko énervé, fu mu tourné di yuuxu turam. Macha Allah, jinne bi gis ngeen bi mu xëppee dafa ne xamul sax li ko fi indi. Macha Allah, comme ni nga koy waxee rek ci vite fait yi, gis nga ak volcan yi, garab yi dafa am doole. Macha Allah, jinne bu la duggul sax, bu la suivre sax, da koy capturer indi ko. Noonu la def, macha Allah. Gis nga vite fait bi, macha Allah, ni mu ko def, capturer ki nga xam ne mooy jinne bi. Jotuloon dugg ci xale bi sax, da ko doon topp, di ko tiital, di ko manipuler, naan ko dama laa bëgg ak yooyu. Mi ngi noonu, capturer nañ ko ba Thierno Moule Sow, xalif général des jinne, daal di koy jàpp, capturer ko noonu. Mi ngi noonu, jinne baa ngi noonu di génn, tuddee ko ki nga xam ne mooy Lac Rose Moule. Macha Allah, kon nag xalif général, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, macha Allah, xanaa deux mots rek nga laaj leen, Saliou. Nga laaj ndaw si, c'est important aussi. Nga laaj yaayam deux mots, kenn ku ne nga laaj ko, c'est important pour ñuy seetaan gën a mun a xam. Macha Allah, bi mooy kat waaw, 14 jinne yi nga xamante ne génne naa ko ci ndaw si.
Ci kanamu yaayam, ci kanamu TMS TV, ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Macha Allah. Kon nag 14 jinne ak benn dëmm, defe naa kum baaxum mooy dëmm bi deewoon 10 at, ruuxam topp ko, fii la génne ci sama kër. Macha Allah, mu daal di koy bàyyi. Kon nag ndaw saa ngi noonu, professeur baa ngi noonu, macha Allah.
Alors ñu ngi lay dalal ci TMS TV, tur beeg sant bi encore nga rappelé ñu ko.
Aïssatou Ndiaye.
Aïssatou Ndiaye, nga nekk professeur histo-géo.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi doon xam nga déjà li fi xew de, li fi jot a xew, est-ce que mun nga ko rappelé wu?
Ah, ñooy génne nañ ñaar.
Waaw, mais buñ ko waxul yow, est-ce que du yaa ngi ko doon yëg wala yaa ngi ko doon yëg?
Waaw.
Actuellement looy sentir sa yaram?
Xaw a sonn, mais ça va.
Xaw a sonn, mais ça va.
Ci damaa jommi sax, damaa jommi, damay dem ba damay ragalati ci mbedd bi sax.
Kër ga la commencé woon di manifester bi ñu njëkk a génne.
Waaw, dimanche la ñëkkoon la kii woon, la yëngatu woon foofu. Léegi après mu calme nag. Léegi moom sonalatuñ ma nag comme niñ ma daan sonale. Waaw, soit ñu kii tànk baaraam yi kii daal mooy tax ma xam ne jinne moo ngi fi. Mais sinon moom sonnatuma, yaram bi oyof na bu baax, métit yi tamit dañ nañ bu baax tamit.
Métit yi ni mu la daan daanelee, kon yooyu yëpp léegi wàññeeku.
Loolu yëpp wàññeeku léegi kay moom, sant Yàlla bu baax, di gërëm sëriñ bi rek.
Macha Allah.
Waaw. Da ngay dem ba da ngay jommee.
Da ngay jomme, waaw.
Da ngay dem ba ko wax ak yow si mbedd bi sax nga ne baa du jinne.
Waaw, loolu la de moom, parce que affaire yi moom bu la toppee noonu la. Waaw, waaye nag sant Yàlla rek.
Waaw, sant Yàlla bu baax moom. Sant sëriñ bi bu baax tamit.
Gis nga ci tam bi ma commencé di.
Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, waaw. Ne moom oyof naa bu baax kay par rapport ak ni ma meloon. Soo ñu may tooñ sax naan maa yaram baa ngi ñëw.
Sànq ñu ngi lay tooñ naan la yaram baa
Yaram baa ngi ñëw.
Bu ma cat. Kon léegi daanu yi nga doon def mu la doon daaneel di la sonal ak yooyu.
Déedéet, léegi yooyu yëpp amatul kay. Léegi mën naa def liggéeyu kër yi sax, ta bonne temps mënu ma woon jël bale bale nii. Moo ko defoon sama loxo bi da daan bañ.
Normal ak yaag say élèves.
Waaw, normal. Léegi kay normal, sant Yàlla ba waaw, yëpp dañ na moom, alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ah, Korité moo
Waaw, macha Allah.
Ah, lu ci gëj a gis, gis nañ ko tey.
Ñu Korité bi woo nañ ma, wallaay wallaay, di ma baal wax. Waaw, ma moo ngi waaw.
Ma ne lu ñu gëj a gis de gis nañ ko tey. Mu ngi togg.
Jour Korité.
Macha Allah.
Yow tamit papa, looy wax xalif général li mu jëflanteeg sa doom? Macha Allah, gis nga moom mu sonnoon, amoon ay jafe-jafe wàllum jinne, macha Allah, école am du ci mën dara, muy professeur STGO, macha Allah, doon am ay jolof tolof. Yow toujours yow yaay yaayam, yow lañ daan gis. Yaay ñëw di ànd ak moom, yow tamit lan nga yëg?
Ah, xanaa kontaan. Man kay damaa kontaan. Sëriñ bi sax la xam naa bu seetloo sax dina ne ndaw si moom li ma xoolee métti na, mais dama sama xol dafay sedd. Lu ma ko bëgg a wax rek dama koy xeeb. Moo tax dama léeg-léeg ma xool ko bëgg a wax te du ma xam li ma bëgg a wax sax du ma.
Jafe-jafe yim daan am.
Kontaan parce que xam fu nekk dañ faa dem, dema dem fu nekk, du ci sëriñ, du hôpital, man la fu nekk dem nañ fa. Suñu demee daal ba yaakaar foog ñun ñoo ci nekk, xale bi commencé di daanuwaat. Waaye wax dëgg ba ñëwee fii ba léegi, vraiment gis nañu tan bu baax a baax. Ba léegi rek bi ñu ñëw maa ngi koy toog naan ko taay moom da sax moom dangaa am yaram, bu ma catu de, bu ma catu. Waaw, ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, wallaay.
Ko professeur man xàmmeew ma la de.
Sëriñ bi kay moom xanaa dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér, moom moo xam li mu bëgg, yàlla na ko ko Yàlla defal. Kontaan nañ de, kontaan nañ bu baax a baax. Kontaan nañ trop si moom, xanaa di ko ñaanal rek. Moo koy fu muy toll nay wax amin rek, ndax aw amin moom wax dëgg, ndax sa doom nekk parental ngay dem ak moom fu nekk te mosoo gis tan, ba Yàlla boole la ak benn yoon rek nga commencé di gis changement bu baax a baax. Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Macha Allah, loolu moom sant Yàlla la bu baax.
Vraiment kontaan na, dangay kontaan sax ba doo xam loo koy wax. Waaw.
Kon même jinne yi léegi bu ñu réagir kon seen doole namatul, metteetul daal.
Léegi moo lay amat, léeg-léeg dañ doon tëdd duñu mën sax nelaw ndax di ko xalaat. Ndax léeg-léeg dañ doon tëdd duñu mën sax nelaw. Lu yëngu rek ñu ne moom la, lu yëngu rek, lu yëngu ñu ne moom la, lu yëngu ñu ne moom la. Waaye léegi moom sonn la tuñu moom, wax dëgg boobu ba léegi sonn la tuñu. Te day dem école normal, bu amee cours day dem def couram. Te léeg-léeg day doon dem école balaa heure am di jot mu ñibbisi. Boo waxee mu ne sama yaram day métti, mbaa sama bopp day métti, mbaa li def may métti. Mais léegi moom day dem def couram normal ñibbisi.
Couram normal, macha Allah.
Tey sax dafa dem ba wàcc, bi mu wàccee lañ doog a ñëw.
Macha Allah, le khalife général des jinne, kon le king of the king, le maréchal, le boulot des dëmm, la solution ni lay demee ci saa su ne avec le khalife général des jinne. Macha Allah, gis ngeen ki nga xam ne mooy professeur bi nga xam ne gis ngeen bi mu fi dalee ñëw ba tey am na jinne dëmm bi nga xam ne dafa kale woon ci moom, te dëmm bi bi ñu waxee ak yaayam dafa ne carrément bi xale bi di judd sax xamul kooku, mu dee ruu bi topp ko. Macha Allah, ñu jàpp ci moom dëmm boobu, jàpp ci moom 12 jinne ak tey ñaari jinne. Benn jinne bi nga xam ne féticheur la, macha Allah, mooy maanaam jinne yi nga xam dañuy def roqi mi roqi. Jàppaat tamit keneen ki nga xam ne jasit la, mi ngi ko toppee feef ci Lac Rose. Xalif général daal di koy tuubal, daal di koy tuddee Lac Rose Moulé. Macha Allah, xanaa di sant di sëriñ bi rek, macha Allah, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Macha Allah, à chaque fois ni lay demee ci saa su ne, di bëggal taalibe yi, di bëggal askan bi saa su ne. Kon le xalif général des jinne, macha Allah, le maréchal, di leen fàttali rek ñu ngi fii ci Cambérène 1 en face terrain jamono bi. Numéro téléphone bi 78 tamit, macha Allah rek, 137 47 19. Macha Allah, képp ku am feebaru jinne, rab, dëmm, blocage, bëgg a tukki, jafe-jafe àdduna bu nekk, yaakaar naa la solution ngi nii, la solution des djinns, waaye la solution des êtres humains, le king of the king, le maréchal. Ni lay demee ci saa su ne ak xalif général des jinne. Kon nii lay demee ci saa su ne, borom vite fait, borom volcan yi, le mara bien préparé, sponsorisé par Allah, te ko Allah tee doo daanu. Macha Allah, mooy jàpp jinne, di leen duma, di leen daan, di leen dugal ci diine l'islam. Kon nag la solution, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, macha Allah, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi. Macha Allah, defe naa bi mooy 14e jinne, te defe naa ne jinne bi ñu génnee ak bi ñu génnewaat du bokk. Waaw, loolu il faut mu leer. Defe naa yaayam a ngi nii, dégg ngeen lu mu wax. Moom nag, macha Allah, dafa bëri ay jinne daan. Dégg ngeen lu mu wax, nu mu doon feebaree, feebareetu ko, yaram bi nu mu doon mel. Ndax jinne bu ne ak bu la jàppee nu mu lay feebarelee, jinne bu ne ak bu la jàppee nu mu lay sonalee, jinne bu ne ak bu la jàppee nu muy manifesté woo. Boo leen xoolee, dafa am différence ba ñu ko dalee génnee jinne yi ak léegi, dafa am différence. Te gis na léegi am na satisfaire bu baax a baax, am na jàmm ak salaam, parce que nag par rapport nu mu doon yëg, yëgatu ko noonu la. Xam naa ne bientôt mbir yi jeex, su jeexee rek mu daal di ñu daal di ñaanalante. Lu mu àndal nag dafa bari, macha Allah. Génne nañ 14 jinne ak benn dëmm. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Indil na ma tamit addiya, xaalis bu bari ak tissu bu rafet, jasineer, macha Allah. Loolu tamit indil na ma ko cadeau. Kon nag yàlla na Yàlla barkeel, defal leen jàmm ak xéewal. Vraiment di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di nuyu seen waajur bu góor. Vraiment, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.